La woykat la woo xamee ni sopp nañu ko lool ci ay cantam bu sikaree ñëpp bég. Moom nag muy amal première édition wu programme am le 8 avril ca Théâtre national Daniel Sorano, di guddi gu ñu jagleel Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi lay gërëm bu baax Moustapha, gërëm la ci teewaay bi. Yaa ngi doog di amal sa programme ca Théâtre national Daniel Sorano. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunu xarit yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen biggee, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar ku nga xam ne yaa ngi toog di seetaan TFM. Di wax ne Moustapha Diémé la, di Baye Fallou Cheikh Modou Falilou Fall ibnu Serigne Assane Mati Bal. Ren nag ñu jëm Sorano, ndax bis bi ñu ngi ko doon defee cinéma Awa. Def nañ ko fa quatre éditions.
Macha Allah.
Ren mooy sunu cinquième édition, ñu jàllale ko Sorano. Di woo mbokk taalibe yi yëpp, bàyyiwuñ kenn, bëgg nañ ñëpp teew ci. Ci doole sëriñ bi. Jaajëf.
Ci bërëb bu ndaw nga koy amal boobu ba tey, mais ren lan moo tax yaatal gi Sorano?
Waaw, Sorano bi mooy mbokk taalibe yi ñoo ko sàkku. Bërëb bi ñu ko doon defee yaatu na sax, ndax cinéma Awa, macha Allah. Waaw, booy xool moo gën a rëy ay place sax fële Sorano.
Ah d'accord.
Waaye nag mbokk taalibe yi ñoo sàkku ngir ñu dem foofu. Waaw, moo tax
Sorano la ñu gën a xam aussi, moo tax ma jàpp ni moo gën a mag que cinéma.
voilà Voilà, moo tax ñu yóbbu ko foofu.
Voilà.
Waaw.
Su ma la gisee yenn saa yi ma tooñ ak Maawo ne na ko ana Joolaak Sikar, ndax jéeme gee tax.
Waaw, jéeme gi moom la ñu xam rek, waaye samay maam ay Baay Faal lañ.
Macha Allah, damay tooñ.
Waaw.
Donc bu fekkee annonce bi noppi na, Maawo nga tegal ñu ko comme ça sunu xarit yëpp mën a préparer programme bu mag bi nga xam ne ni guleet mu indi ko fii Théâtre national Daniel Sorano. Képp koo xam ne rek da nga di Baye Fall mbaa nga di soppe Cheikh Ibra, ñu ngi la ci woo ak sunu xarit bi di Moustapha Diémé. Noonu ko xool et puis bu ñu noppee mu expliquer ñu lan moo nar a nekk particularité programme boobu la, incha Allah.
Gannaaw ba mu feesalee le cinéma Awa, Moustapha Diémé et le kuréel Zikrula xelu door a xëlu ñooy amal guddi gu mag ca Théâtre national Daniel Sorano. Seen cant yi ku ngeen ko déggee ñu ne Serigne Dame Fati Ibn Mame Thierno Ibra Fati Baye mu karaamu. Kuy seen parrain ñu ne monsieur Abdoulaye Diop di maire Guinaw Rail Sud, monsieur Amadou Diarra maire Pikine Est, monsieur Bara Gaye maire Yeumbeul Sud, Pape Niambe maire Guinaw Rail Nord, monsieur Aly Ngouille Ndiaye di ministre de l'Intérieur, Abdoulaye Diène di transitaire, Talla Gueye président Lalo Wurus, kuy sa marraine mu ne Nogoy Thiam, responsable politique Soxna Sophie Ndiaye, responsable politique Soxna Astou Ndiaye Kër Massar, Nafi Fallou Fall, monsieur Ablaye Diop maire de Guinaw Rail, Amadou Diarra maire de Pikine Nord, Pape Niambe maire Guinaw Rail Nord, Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'Intérieur, Issakha Diop maire Pikine Est, Abdoulahat Guissé bijoutier, Biram Khouma Khouma et frère, Serigne Modou Niang promoteur, Soxna Nafi Ndiaye responsable politique APR, Khoudos marché Zinc, Mandiaye Khouma entrepreneur, Cheikh Ndiaye, Babacar Ndiaye, As Jong Lalu Wurus, Omar Mbow Difoncé, Soxna Oumy Gaye, Abbas Ndaw, Soxna Paye Diagne. Ci 8 avril Théâtre national Daniel Sorano, cant gi daal fu ñu toll ña nga ca cant ga.
Cant yooyu nag le 8 avril lay am incha Allah ca Théâtre national Daniel Sorano. Kon Moustapha, ñu bàyyi la nga wax ñu lan ngay dénk ñi nga xam ne ni ñoo ko nar a fekkee incha Allah.
Li ma leen di dénk rek mooy maanaam kulu rek ko nga xam ne nii maanaam bis bi yitteel na la. Nga waaj waaj bu am solo. Ndax maanaam liñ fa war a def lépp mooy ab taalibe nu mu war a doxee. Waaw, ak jikko yi nga xam ne nii dafa ràpp. Waaw, bis topp mooy ñu rendre hommage Serigne Saliou. Bis topp mooy Baye Dame Faty mi nga xam ne moom la ñu darajale bis bi.
Macha Allah.
Moom it incha Allahu rabbi dinañ dugg ci moom. Waaw, tagg Seydina Muhammad Rasulullah moom la ñuy tàmbalee incha Allahu rabbi bu soobee Yàlla. Ñu ngi woo kull ku nga xam ne yaa ngi si Cheikh Modou Falilou Fall, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàcc waayam.
Macha Allah, bëgguma laa sonal de, waaye xam naa oustaz li koy bégal mooy nga may ñu tuuti rek, nga nuyoo ñu tuuti rek.
Ginnaaw Rasulullahi ak Sadiixu la ñu rendi Usmaan dellu jam Faaruux.
Xaadim mu toog mbirum.
Rey nañ ko, tuumaal ko, jàpp Marwaan. Ma sooke mbir ya, déglu leen ma yéen gaawaan. Jaw nan kër gaar ba yi na yow ma. Waddi satan lii doy na fee ci war ma. Kenn musta gis nañu rey Abdullahi, dañ ko salam dog bopp ba wóor na laahi. Yow mal jamal di àjjuma toj nañ bëtub càmmooñ ba, bis ba ca des ñu toj bëtub nday joor ba. Muhammadun Ababakar Sadiixu rayam wa jar na waaju nekk yuuxu.
Rey nañ ko wat ko sànni ci santaar ya taxañ jafal boole ko himmaarun ali woon ay dara ma doonoon jàmbaar ja abo Useynu wal Asan yaakaar ja. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. La ilaha illallah amana rasulullah. La ilaha illallah jalla jalalu waaxidun xaxaar. La ilaha illallah illallah ya rasulullah kenn nga julli woor nat asaka génne murum koor lépp ci baatub la ilaha illallah lay fanaani. La ilaha illallah faal cay Seex Ibra Faal yaa ñu war siraatal mustaqim ilal jinaani laahi yàlla mooy karim. Cay Seex Ibra Faal yaa tax ñu tàbbi jinaani ñun yaa ñu xamal doomi jaara Poroxaan. Seex Ibra yow ku la gëmul ba faatu yomal xiyaam du tabbi aljanatu la. Sant la war na abadata sant Cheikhu Bamba ak Muhammada. Yàlla dala gërëm ba jox la sañ-sañ yaa ngay fal di folli waaju la nekki jar naa kañ.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi tuub bu baax di jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf Tafa Oustaz.
Ñu tuub bu baax.
Loo koy jox comme yóbbal?
Jéem yàlla na yàlla barkeel.
Amin, amin.
Barakallahu.
Jéeme Joola. Joola Baye Fall.
Yàlla defal la ci ndam, yàlla na yàlla defal ndam ci bis bi.
Amin, amin, Dina ko am ndax daa mën li muy def.
yàlla yàlla defal la ndam ci bis bi. Wallaahi, macha
day xaaju ba boo koy déglu da ngay bëgg a daanu leen.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Bi nga zikkar léegi nag ci Cheikh Ibra, ma faal sama Baye Faal ba nekk ca New York.
Ma faal daanu na.
Moom laa koy nuyoo.
Nit ku baax.
Daanu na mu faal.
Waaw, nit ku baax ma faal.
Ma faal di taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall. Baax lool. Ñoom ñii ñu sell xol la ñuy doon. Ndax laa ilaha illallah boo koy wax sa xol day dund alaaj Pap. Yal na yàlla barkeel leen.
Amin, amin.
Yàlla ubbi la ci bu baax barke Seydina Muhammad.
Amin. Amin, amin.
Waaw, man maa ngi koy ñaanal Pape, waaw, ndax ñoo bokk koñ.
Waaw, Mariane, waaw. Yéen a bokk koñ.
Ñoo bokk koñ, waaw.
Kon a Caaroy la.
Adja moom ma njëkk a indi fii.
Adja Diop, yow leen Seen waa koñ yëpp dig na leen invitation télé.
indi fii, waaw. Waaw, kon jeex na.
Yaa yàlla baax.
Waaw, di ko ñaanal rek.
Buñ ko mayee kanam tuuti mu invité chef de quartier ba ca Caaroy Azur.
Waaw, ma koy ñaanal rek yàlla defal ko ci tawféex bu baax a baax, incha Allah.
Walaay di nga ci am ndam, di nga ci am ndam. Affiche baa ngi noonu, ngeen xoolaale ko ndax moom sunu bos la. Donc Moustapha, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Rendez-vous baa ngoog le 8 avril ca Théâtre National Daniel Sorano. Jërëjëf Jéeme. Bu ñu àggalee, xam naa ni partie bii nag dina mel ni week-end staru diine ji, ndax programme yee bëri, ñii ngi conférence, ñii ngi cant, te loolee oustaz munoo lu dul.